A condamné ak lu ñu mën a kii.
Man, je suis pas un homme de l'art, droit pour mën a xam. Dama ne dañuy xalaat, wuy waxtaan.
Waaw.
Il a été jugé par contumace.
Quelle contumace?
Jugé nañ ko fan yii par contumace. Son le
Non, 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 c'est pas encore kii, non, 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 non.
Il a été jugé.
Non, non, non.
Parce que dafa waroon dem ci barre bi, il n'est pas venu.
Léegi da nga gis kii bi.
Non, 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 dama ne leen.
Non, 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 non.
Waaw, mais moi je dis la procédure laay wax.
Ah.
Moom logiquement bi ñuy def procès bi dafa waroon teew. Comme teew fa, dañ ko jugé par contumace.
Déedéet, déedéet, d'accord ma.
Mais c'est ça, moi je n'invente rien.
Non, jugé wuñ ko par contumace. Loolu moom, non, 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 man moom côté boobu mënuma ci.
Lu ñu mën tuddee loolu? C'est ce qu'il a.
Non, dama ne du yoon daal Ousmane Sonko di leader politique, di war a génn dem doxantu seeti ay mbokkam, ñu ne du seeti ay compatriotes am. Loolu moom amul fenn.
Dafa am droit defi.
Def comme le parti politique nemmeeku tuuram lu mu mënti doon. Moom ci boppam mosuñ ko gis muy def tournée, ñu génn gis ay jaasi ak ay yat. Macky Sall, buur Sall bu APR nag laay waxal. Bu APR, je précise bien, mais ma bu APR. Génn na fa, waaw, non, waaw, déedéet, déedéet, non, c'est-à-dire article 20, article nu mu ka kii nu mu tuddati 80 bi pour Pastef.
Pour tomb ci.
Non, pour Pastef seulement rek, du pour ñeneen. Du ragal, mais nag dëgg tamit.
Bon, c'est normal.
C'est normal, maanaam comme ñoom xam nañ ne ci ñun loolu rek lañ ñuy toppee te la loolu lañ ñuy daane tamit, bul ca daanu. Du ragal nag, du dara, mais dama ne Macky bu APR, je précise mais loolu ñemewu Merci beaucoup.
Non, Macky ñaari casquette la am. Voilà, donc nañ dindi casquette président bi.
Merci beaucoup.
En tant que Ak président de Benno.
politicien mooy politicien. De Benno.
Ok.
Moom laa bëgg a wax. Kon moom, voilà, moom lañ gis muy def tournée.
président de
Ñu gars yi yore ay ngolde ak ay jaas, yéen gis ngeen ko. Ñu topp ko di dàqe nit ñi, di dawloo nit ñi, di nangam loolu kay.
Xanaa gars yi dañu tiit.
Ah non, ah bu ñu tiitutoon nu ñu def? Lu fi jar ay dàq ak yooyu?
Les gens ont peur quoi, ñu dem jàppi ko.
Waaw, mais non, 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 loolu looy ragal? Lu ñuy war a ragal? Ku def lu baax wala ku yéene wala kuy liggéey, jarul daw, jarul xalaat.
Mais moom dafa def ay appel. Xam nga appel yooyu mu def aussi. Est-ce que loolu, parce que état dafa war a état war dara war ko bert. Su fekkee ne bu jaaree fenn moo dere na ay ful. Après moom ay grabuge, est-ce que état bi tamit loolu du ko may mu jël les dispositions?
Waa léegi pourquoi ñu waroon jël disposition bañ di door nit ñi di leen topp? Nañ jël disposition. Bu dee disposition dem na ba muy maanaam xeex bi di métti wala nangam, kon ñoom disposition ñu waroon jël, jëluñ ko. Day prévoir, bu dee prévoir nga mu am ay régression ci biir affaire, kon mooy wane ne kon li ngeen préparé woon nax saay na, te état warul naxasaay. Ma ne nañu wax dëgg rek. Ñooñu ay nervi lañ yu ànd ak moom doon dóor nit ñi. Loolu la ñu war a wax te loolu mooy dëgg. Bu doon ay homme de tenue amul problème, mais ay nervi lañ ñu àndaloon ñuy dóor nit ñi. Loolu moom ñëpp ko gis.
Ngeen di ngeen jàpp ne dañ ko séquestré.
Ah, Ousmane Sonko lu ñu ko def nii lan la? Lan la nii? Amul lenn lu ko justifier. Amul lu ko justifier. Pour mu war a génn. Non, amul, amul. Du ñun, du ñeneen. Sénégal, àdduna ñëpp ak ñuy dégg. Amul lenn lu ko wone. Demandé na ko juge yi, kii nu mu tuddati, ses avocats wax nañ ko. La ana kayit ku ko justifier? Bu ñu génneloon kayit gi ñu xam.
Lan ngay wax ñi nga xam ne dañ naan Pastef c'est un parti violent? Seen discours, discours bu violent la. Seen action, action bu violent la ak violent la. Lan ngay wax tontu ñooñu?
Non, non, loolu moom wax gu daanu saret la. Ay Pastef ñu violent lañ. 8 mars 2021 bi dëkk bi yëngoo, ñu jàpp Ousmane Sonko. Serigne Mountakha ñu koy ziyaare. Lan la waxoon?
Waaw, moom.
Du mu yónnee ci Ousmane Sonko.
Ci tànk jàmm yu bëri.
Lan la Ousmane Sonko wax àdduna yëpp di ko dégg? Teg leen lépp ci suuf. Bàyyi leen ko mu gouverner ba 2024. Kooku bu violent woon dina leen wax bàyyi leen ko. Bu doon nguur rek a tax a jóg, du Non, dañ koy yab, c'est-à-dire li ñuy ne nu mu tuddati, kuy wër, kuy bëgg a rey, comme ni ko nit ñi waxee rek.
Kon gars yi dañ koy yab rek quoi. Qui veut noyer son chien l'accuse de rage.
L'accuse de rage mooy ci am rek, mais ay wax ne dañuy taal wala dañuy dóor, dama ne man Diagne.
Mais est-ce que c'est pas son discours moo tax ñi di wax ne, parce que discours, le discours, c'est discours va-t-en-guerre la quelque part.
Non, non, ban va-t-en-guerre? Mais yéen it fulla mooy jaay Dakar nag.
Quand on parle de résistance.
Ndeer waaw, bien sûr. Ah, da ngay rang ñu rend la. Waa, ah, waa.
Est-ce que du ñu ni loolu la ñu Résistance la ñu comprendre.
Ah déedéet. Eh, bu résisté wul heure bi kon suul nañ ko. Ousmane Sonko, li mu def ci Adji Sarr ci début bi, bu ko defutoon heure bi nekk na nagu sarax. Barthélemy kii dégg astafurla, Karim Wade nekkoon na nagu sarax. Khalifa Sall du dafa tegoon yoon, gëm yoon, topp yoon, lu ko ci fekk?
Kon daal yéen da ngeen jël exemple ci
Non, dañ ko jël parce que jamais 203.
Ngeen radicalisé
Non, jamais 203. Dama ne am na loo xam ne doo ko nangu, doo gis luy raam di jëm ci ñag ba nga toog di ko xaar. Bu ko xaaroon heure bi, waxuma parti Pastef, mais fàtte nañ ñu sax, parce que niñ ko bëggoon tënk ba indil ko jafe-jafe yi ba tëj ko, kon heure bi kon waxatuñ ko. Léegi nag il fallait mu def résistance. Kon le résistance à l'oppression, loolu sa droit la, loolu moom ci état lañ ko kii, ci constitution bi la bokk.
Yéen à l'oppression du ngeen ci yegg, résistance rek ngeen wax de la.
Waaw, résistance rek laa wax, résistance à l'oppression, sa droit la.
À l'oppression.